Ñu xool gis ne jamono yi ñu toll dafa mel ne kenn ci jullit ñi ku ñuy wooyee Oustaz Omar Sall dafa am lante ak yoon ak tarixa bi ñuy tuddee tarixa tijaaniya. Ñu gis ne am na sax jot ay plainte yu ci jot a am. Soo ko doon jàngat en tant que jullit, nan nga jàngate mbir moom nga xamante ne am na ci diggante bi jëm ci wàllum li nga xamante ne moom moo di plainte boobu noonu?
Sëñ Moustapha, man de question bu sensible la nag pour wax ci, mais actualité la tey, dafa concerné jullit ñi, faaw ñu wax ci. Xalaat bi ma am ci diggante Oustaz Omar Sall ak ñenn ci kuréelu Tijaan yi ci porte bi ñu ko porte plainte, mu dem ba dem ci kaso. Pour man jaru ko woon.
Jaru ko woon.
Jaru ko woon ngir benn ba ñaari mbir. Bi ci njëkk mooy dañ ne Oustaz Omar Sall diine lay wax. Te li tax ñu porte ko plainte ci diine la ko teg. Ci xalaatam moom. Ñi ko porte plainte it ay jullit lañ ñi moom. La ñuy def dañoo jàpp ñoom ci seen gëm-gëm ne lii diine la. Pour man waroon nañ ko waxtaane ci public bi, maanaam ci arène bi nii ñëw ko en tant que diggante jullit ak jullit, borom xam-xam ak borom xam-xam. Ñu waxtaane ko. Kenn ku ci ne indi say dalil. Comme que wuute la ci diine rek. Après sénégalais yi ñooy apprécier wala bokk mbokki jullit ñi. Beneen bi ci des mooy jàpp naa ne bu fekkoon loolu xas na ba am, ci ñaari kuréel la am. Dafa am ñuy tuddee ay salafis, am ñuy tuddee tijaan yi. Ñoom daanaka mën nga ni loolu la. Tijaan yi am na ci ñoom ay kilifa. Salafis yi am na ci ñoom ay kilifa. Kenn ci ñoom ñële bu fekkee gis nañ ne dañ leen a tooñ, mën nañoo dem ci kilifa yi salafis yi wala ñu dem ci Omar Sall. Wax ko ne ko nangam ak nangam. Bu ñu réglé ko ci seen biir daal, moo gën a rafet foofu ñu ne ah, am na benn oustaz boo xam ne dañ ko porte plainte te lam doon wax ci diine la, dañoo ko porte plainte ay jullit lañu ñoom. Loolu benn mbir la ci ni ma ko jàngatee. Waaye it am na beneen bu ma ci jàngat, moom mooy gis nga diine kenn moom mu ko, Yàllaa ko moom. Sëñ Moustapha, diine boo ciy wax, man ngaa wax ba pare ba wax li nga bëgg a wax, ba yee ki nga bëgg a yee, te kenn du ci gaañu. Man ngaa wax li nga bëgg a wax mu leer naññ, parce que ki la wax loo muy Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee lu ñuy tere la, tere gi daa leer naññ. Aajo woowul ngay woo àddina bi, aajo woowul ngay jam ay xol pour wax li Yàlla tere. Li Yàlla digle dafa leer naññ. Aajo woowul it pour ngay jam ay xol pour leeral loolu. Ni comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, li dagan dafa leer naññ, li xaraam dafa leer naññ. Léegi nag benn bi nga xamee ne moom mooy jafe-jafe bi lii lépp boo ko gisee, moom mooy des fois da ngay gis koo xam ne day woote ci diine, mais woote gi muy woote ci diine da ci boole waale provocation. Day provoquer.
Am na loolu am na.
Day provoquer. Parce que man mënuma nangu yow sëñ Moustapha nga jàng ba dañu réer, man ma jàng ba dañu réer. Lii ay déggin la ci diine. Nga am noo déggee te sukkandikoo ko ci diine. Sukkandikoo ko lu génn diine de. Man ma am nu ma déggee sukkandikoo ko ci diine. Sukkandikoo ma ko ci génn ñu génn diine de. Mais man nañoo respectante.
Ci wér, kenn ku ne gëm lim gëm, topp la mu topp.
C'est que man maa respecté ki nga xam ne du jullit. Ba sax bu may wax du ma xuus ta, ndax fii booy wax am na ci yoo xam ne ku dul jullit doo ci sax xuus.
Ah oui.
Da ngay wax rek noonu.
Ci lu wér.
Mais c'est que man kii dama koo respecté en tant que nekkul jullit, ma respecté ko li mu gëm. Te loolu it la la Yàlla sant. Ndax Yàlla sunu borom dani wala tasubbu alladina yad'una min dunillah fa yasubbu llaha adwan bi xayri ilm. Ki nga xamee ni bokkut ak yow pas-pas, bokkut ak yow, du jullit, kooku bul saaga li mu gëm.
Ci lu wér.
Parce que boo saagaa li mu gëm, direct lay def ci Yàlla.
Ci lu wér, ci lu wér.
Mais ni parce que nit ak li mu gëm, sunu borom day mel ni daf ko rafetalal ba moom dong la jàpp ne moom mooy dëgg. Boo ko defee man dama jàpp ne en tant que ñun, entre nous les musulmans, ñun ñëpp ñu nekk ay jullit, kenn ku ci ne am nga droit woote ci la nga gëm. Boo dee tijaan nga wooteel ci ak tijaan. Jullit nga, amul problème. Boo dee murit, wooteel ci ak murit. Jullit nga, wooteel, amul problème. Boo dee salafiste, wooteel ci ak salafiste. Jullit nga, amul problème. Parce que ñeneen ak ñeneen a ngi woote. Mais lépp na teg ci ay normes, teggin.
Teggin.
Na nga am ay teggin yoo xam ne comme ni ko lislaam jàng li ñuy tuddee adabul xilaaf. Ki nga wuuteel, booy wax ci wuute gi ngeen wuute, na booleeg teggin.
Na booleeg teggin.
Waaye am na yoo xam ne provocation la.
Provocation.
Di wax bay tudd, di joxoñ naan lii nangam.
Wala nga naan ñii dañuy caaxaan wala dañuy nangam, loolu du indi jàmm vraiment.
Parfois sax nga gis ku yóbbu nit moroom mu dem sawara automatiquement ci àdduna. Gis muy jëf-jëf rek, yow jubuwu la, nga ne nitu sawara la wala kàccoor la wala nangam la, te fekk na yow est-ce que sax sa njullit yow Yàlla nangu na ko? Parce que comme ni ma wax sànq, nee naa ñun nañ bàyyi xel ne kenn ku ci nekk am na loo xam ne ay xaybiyaat la. Yàlla ñu ko xam, Yàlla ko xam, ñun xamuñu ko. Ñun dañoo bëgg a doon rek ba ci yoon wi ñu nekk sax muy murid, da nga naan murid laa. Murid nag bu ñu ko firee, yaakaar naa ñu jàng arab xam nañ ne kum namm la rek. Xamoo ba xam sa murid nangu nañ ko. Noonu la jullit mel tamit, xamoo ba xam sa jullit nangu nañ ko. Saa bu nekk ñi ngi jëf, xamuñu ba xam suñuy jëf nangu nañ ko mu déet. Kon jàpp naa ne daal kon buñ ko tënkee mooy que ne jullit bu nekk daal lam yéene boppam, bu ko yéenee moroomam rek jàmmam.
Te maanaam jëf nañ jëfe li lislaam wax rek. Nañ jëfe li lislaam wax parce que wuute moom fi lañ ko fekk.
Fi lañ ko fekk.
Xataa ci ay pas-pas sax dañ daan wuute. Léeg-léeg nga dégg ñu naan pas-pas yi duñu wuute, mais pas-pas dañ daan wuute. Pas-pas dañ daan wuute, mais li nga xam ne moom moo jara moytu mooy ñaar yi: par parloo ak it li ñuy tuddee ëppal ci diine, teengal. Jàpp ne man li ma nekk dong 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 mooy li nekk, mooy li wér. Ku ko nekkul baaxul. Loolu wax dëgg Yàlla du wax. Te man nag, man damay wax ni gis nga ñaar yii muy parparloo ak ëppal, fépp la am. Boo demee ci ñi nga xamee ni ñooy tarixa yi, am na fi.
Am na fi, bëri na fi.
Nga dem ci salafiste yi, am na fi. Nga dem ci feneen ak feneen, am na Léegi nag loolu la Yàlla sunu borom bindee nit ñi.
fa.
Mooy mbooloo moo gis da nga ci seppe ay nit ñoo xamante ni tey noonu lañ bindoo. Luñ gëm dañ coy ëppal. Lu ñu gëm dañ cay indi ay parparloo. Mais yooyu noonu nag warta mën a tax ñu yàq suñu dund gi nii ñi. Parce que ñun ñi ñëpp kenn ku ci ne am nga. Boo dee murit nga, am nga xarit tijaan mbaa mbokkum tijaan. Boo dee salafiste nga, am nga xarit wala mbokk tijaan wala murit. Bu fekkee tijaan nga, am nga xarit wala mbokk salafiste wala mbokk murit. Ñunu neen la ñu Sénégal.
Ci lu wér.
Bu ko defee li nga xamee ni moom la ñu bokk moo ëpp fuuf li nga xam ne moo ñu teqale.
Moo ñu teqale.
Kenn ku ci ne booy woote, wooteel te yem ci la ngay woote, bàyyi provocation yi.
Benn question bi may mujjee questionné mooy ci actualité boobu la bokk. Gis nañ démb, xaw ma barki démb, bi ñu renvoyé projet bi, gis nañ ay nit ñu jëf ay sinap di wax naan bidaa ci suuf, sunna ci kaw. Loolu sax naam moo war a am, waaye ndax am tamit buñ ko dee def di ko fésal, mel ne daa am ñooy waxal, est-ce que tamit loolu tamit du yee fitna?
Loolu mooy provocation yi. Loolu xam nga yaa ngi provoqué dëgg. Xam nga maanaam tey da ngay bàyyi xel ne ñu ngi ci état de droit. Nit bu fekkee gis nga ne diw da laa tooñ, am nga droit dem plainte ko. Donte nga xam ne ñun suñu justice li ñu ci naqari bari na, mais nañu wax ci cosaan li moom mooy bu fekkee nit tooñ, jàpp nga ne da laa tooñ, am nga droit plainte ko. Léegi nga dem ba foofu, question bi ñu war a poser dëgg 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 moom mooy kan moo nekk ci bidaa ak kan moo nekk ci sunna.
Loolu nga doon laaj.
Yow mi taxaw daan ne bidaa ci suuf, sunna ci kaw, mais kan ngay waxal?
D'accord.
Kan ngay waxal?
Bu fekkee bidaa ci boppam ngay waxal moom garaawut, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne kullu bidaatin dalaala, kullu dalaalatin fi naar. Jàpp naa ne kon xëy na boo dee wax bidaa ci suuf, kon bidaa ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax naan moom moo yóbbu nit ki sawara, yow moom nga bëgg a suul ci suuf. Waaye fekkee da nga ko wax nag ngir viser nit nag di ko attaqué, ah boobaa benn affaire la.
Jeex na tàkk. Moo tax may la dafa am yoo xam ne provocation la, nañ ko ba. Maanaam booy wax ci diine, waxal correctement. Parce que kenn ku ci ne ci ñun ñii, léeg-léeg nga déglu koo xamee ne bokku leen gisin, mais da nga koy déglu attentivement, xam ni kii xam-xam lay wax. Mais des fois nga déglu koo xamante ne yéen a bokk gis-gis sax, maanaam par exemple yéen a bokk féete, mais li muy wax mënoo ko déglu parce que dafay wax wax joo xam ne incorrect. Ci gàttal, Cheikh Moustapha, bàyyil xel ne diine ji kenn moomu ko.
Kenn moomu ko.
Te gis nga jàpp ne yow dong yaa nekk ci dëgg, yow dong yaay dund sunna, yow dong yaay dund ak njub, yow dong li ngay dund moom la Yàlla wax ak yonent bi, keneen li muy dund baaxul. Erreur gënu koo mag.
Ci lu wér, ci lu wér nga wax.
Erreur gënu koo mag.
Ci lu wér, ci lu wér.
Nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax. Man loolu daf ma ñor ak fu mu mënti doon, ndax man damay wax ni tey barab bu mu mënti doon ci kuréelu jullit ñi, yow bu fekkee jullit nga rek, te kii tijaan la, kii murid la, kii xaadir la, kii salafis la, bu fekkee yow sa jullit wér na, kenn ku ci ne am na lu mu baax le, war nga ko jël ci moom.
Ci lu wér, ci lu wér.
Mais bu fekkee da ngaa jël ne ñii moom dara baax le wuñ ko, yow sa njullit des na déjà.
Ci lu wér.
Te bu fekkee ci ton boobu ngay waxee, mënoo wax loo am loo xam ne jur jàmm lay jur.
Macha Allah.
Ci lu wér, su ma doon tënk émission bi rek, dama koy teg ci xadis bu tedd ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi. Kon daal jullit dëgg mooy ki nga xamante ne jullit yi mucc nañ ci làmmiñam ak loxoom. Kon ñu gën a sàmm làmmiñ yi ak loxo yi te xam ne ñun ñëpp rek jaami suñu borom lañ. Te Yàlla wax rek ci suuratu Buruuj na fa'aalun limaa yurid. Yàlla lu ko soob lay def. Am na sañ-sañu jullit ñëpp dugal leen sawara te du ko dikk dara. Am na sañ-sañu mu jël yéefar yëpp dugal leen àjjana te du ko dikk dara. Kon Yàlla na Yàlla teg ci yoonu njub te teg ñu ci lu ko neex te jéggal ñu te àtte ñu ci yërmandeem. Kon suñ ma bàyyi la nga tàggatoo.
Xanaa di la sant, di la gërëm, di ñaan Yàlla suñu borom yokk suñu kër gi, gën koo yokk, gën koo barkeel. Di sant bu baax a baax sama ñaar borom ñaari golon yi nga xam ne attanu ko, day jéem rek.
Dara mënu ko ci.
Voilà, dara mënu ko, day jéem rek. Moo tax fu mu tëdd nelaw fa.
Waaye kay man damaa jaaxal tay kay day defee rek.
Waaw, soxna Jaara, ñu ngi lay ziare bu baax a baax.
Moom ku yaru la.
Di rafetlu liggéey bi, macha Allah, di la sant bu baax a baax. Waaleykum salaam.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Fadal Ndiaye, di kenn ci kër gi waaye di kenn ci borom xam-xam yi nga xamante ne ku jara bàyyi xel la ci réew mi nekk muy Sénégal, ndax tomb boo gis dana ci indi actualité am, dana ci indi ay xelam laa bëgg a wax. Waaye bu ko ci indi rek nga xam ne moom tubarkalla macha Allah ëppoon naa ba ñu wax. Ñu sant baax a baax Mourtada, comme ni ko sang bi waxee léegi, borom ñaari golon yi, di ko gërëm, di ko ziyaare. Di sant baax a baax soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso ak mboolem ñi ci kër gi, di wax rek ne foofu la ñuy tënk émission bi tey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.